Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mel na ni démb tuddal nañ leen ñaari xadis yu aju ci xisaalul fitrati. Benn ba lamb juróom te ñu waxtaane ko, ma nga ca Buxaari, ma nga ca Muslim. Ñaareel bi nag boole juróom yooyu ak yeneen juróom muy 10, muy xadiisu ndey Aïchatu ca Saxiix Muslim. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax ne 10 ci fitra la bokk, ashrum min al fitrati. Bu njëkk ba mooy qossu sharibi, wàññi naanu, wa ifaau lixyati, lëwal sikkim, wa siwaaku, soccu, walistinshaqu bil maa'i, sorox ndiko ndox, wa qossul adfaari, lelli we, wa xaslul barajimi, dagg raxas albarajim, wa natful ibti, xuuf wala buddi karawi poqtaan, buddi kawari poqtaan, wa xalqul aanati, wat kawari naq, wa intiqaasul maa'i. Intiqaasul maa ñu ne mooy listinja, laabu. Am na ñu ko firee neneen, daañ ci ñëw. Musab ne ma fàtte fukkeel ba, xanaa muy gàllaxndiku. Fukk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd yépp ci sunnay cellete ak set la bokk. Te yonent yi, wax naa démb, ñoo jël ownership ba, ndax li Yàlla bind ñoo ci gën set. Waaw, yonentu sallallahu alayhi wa sallam bu daan deferu dañ ko daan seetaan, te li Yàlla bind kat moo ci gën a rafet. Waaw, waaye dina defer karaw gi, dina defer, tabaarakallahu. Waaw, mosuma gis ku civilisé comme Mawlana Rasulullah, amut, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na lelli naanu mooy dagg ko. Naanu mooy karaw yi sax wër tuñ, lu mel ni moustache. Ifaau lixyati mooy bàyyi karawu sikkim te bañ ko def ni ñoo def naanu. Ñu ne li ñu tere mooy defee ko ni ko yéeféer yi daa defee, xam ne dañoo wat sikkim bi ba mu set, ñu bàyyi moustache yi. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dana wax ci beneen xadis ni nañu lëwal sikkim yi, ndax bu ñu niroo ak yéeféer yi. Waaw, ñu niroo ak yéeféer yi, mushrikuun yeeg, waaw, ñuy bokkaaleeg borom bi tabaraka wa taala. Moo tax jarul yenn xeex yi nag, waaye sunna la. Jarul nag yenn xeex yi, waaye sunna la. Am na ñu ko def waajib nag, loolu beneen débat la, ndax li wér mooy du waajib mukk. Soccu Tudd nañ ko démb ak jamono yuñ ko soxlawee. Waaw, yonentu wax ne bu bañul woon sonal nit yi, dana ko def farata. Fu jàpp jotee ñu soccu, fu julli jotee ñu julli, ñu soccu soog a julli. Moo tax ku nekk rek war na ko bàyyi xel. Wax naa démb ne bu ñu gisee ku set wala ku civilisé, ñu ne diw tubaab la, te xamuñu ne tubaab yi sañ nañu xëy, wala bokk ñu ci bëri ci ñoom sañ nañu xëy duñu laal ndox, sañ nañu ko, te njabootu yonantu sañu ko mukk. Waaw, bi civilisation islamique dugagul Europe booba, xàmmeewuñ woon liif ak ceinture. Waaw, seetal loolu, seetal loolu, nga xam ne jamono bi Qurtuba di fees dell ak ay université, plus de 90% population européenne bi mënuñoo, boo leen bindalee seen tur mënuñ ko lire, y compris ña njiit ya, buur ya ak ña ca topp. Seetal, seetal, seetal musiba boobu. Defee nag yow nga fàtte sa héritage ba foog ne tubaab bi moo la civilisé. Loolu musiba la. Sorax ndiku ngeen gis ko ci njàpp, dagg we, dégg nga, lelli we. Bu dee xaslul barajim, muy raxas barajim, Xataabi nee na mooy setal barab yi nga xam ne tilim dafa dajaloo. Bu ñu tuddee barajim, liñ ca namm, li ñuy njëkk xalaat, te baat ba loolu lay firi, mooy pas-pas yi nekk ci gannaaw baaraam yi wala ci baaraam yi bokk. Baaraam bu nekk rek am na ñetti pas-pas, ba mu des baaraam ndey bi, moom ñaari pas-pas la am. Pas-pas yooyu da ngay gis ne tilim yi dafay dajaloo, di ko nemmeeku, di ko setal, di ko raxas, même en dehors de wudu, muy njàpp. Kooku jullit bu nekk war na ko sonne. Waaw, bokk na ci sunnay fitra, bokk na ci, waaw, pratique sayyiduna rasulullahi ak mbokkam ya alayhimu salaatu wassalaam. Bu dee natful ibti, mooy dëñal karaw gi sax ci poqutaan. Lu tax yonent bi tudd buddi te tuddul wët? Parce que buddi moo ëpp njëriñ, ndax dafa affaiblir cosaanu karaw yi, dafa néewal xet gu bon gi génnee foofule. Waaw, xet gu bon gi génnee ci biiru nit ki di wal jëm ci poqutaan yi, boo ko buddee loolu daf koy néewal. Su dee wat la nag, ñu ne du ko néewal, woo néewal. Waaye boo ko watee it, wala nga am sa crème épilatoire ak yëpp, na set rek. Waaw, waaye nët fu nag moo gën. Waaw, dégg nga, tudd na it wat naq wala karawi naq, mooy karaw yi nga xam ne moo wër awra góor wala awra jigéen. Waaw, wala awra jigéen. Waaw, intiqaasul ma, ñu ne mooy listinjaa, mooy laabu, moom ngeen di wax tàncu. Manawi nee na kinaaya la an listinja, al istinja bil ma, wala sax wesu, muy nadxul farji bil ma. Waaw, nee na am na ñu ne sax mooy nga wàññi saw mi, wàññee ko ndox. Intiqaas dafay firi wàññi. Ah, ne bu nit ki tuuree ndox ba pare, Sotti ndox ci sakkaram a tax saw mi dagg. Mu ne ndax ndox dafa dagg saw. Mu ne moo tax ñu tuddee ko intiqaasul ma, ay intiqaasul bawli bil ma. Tudd na it gallax ndiku. Kii solo xadis bi ne defe naa, waaw, parce que daf ne dafa fàtte fukkeel bi. Mu ne ah, xanaa muy madmada, ñu boole ko ci bon. Yii yëpp nag am na détail. Maanaa dafa am qaayida fiqhiya buy wax ni set lu ñu sakku la, waaye lu ne am na bërëb, am na jamono. Annadaafa amrun matlubun inda alxaajati aw bayna alxiini wal axar. Naka ngay déggee loolu? Mooy am na ci yii yoo xam ne benn yoon rek lay am ci àdduna. Sunna yi fitra am na yoo xam ne benn yoon rong nga koy def ci sa dund. Lu mel ni jongo, waaw, benn yoon rek la ko nit ki di def. Waaw, wax nañ ne li gën mooy xale bi ñu teel ko ko defal, buñ ko mën a def ci bésu juróom-ñaareel bi. Waaw, am na ci yu nga xam ne dafay baamtu lu bari, am yoo xam ne rarement lay baamtu. Waaw, maanaam bu soxla ñëwee. Bokk na ci yi baamtu lu bari lu mel ni galaxndiku ak soroxndiku, ndax ci biir njàpp la ñu nekk, wala lu mel ni soccu booy pour julli wala pour jàngal Quran, wala bu lekkee ku lekk ba pare, wala yeewu ci nelaw. Am na yoo xam ne kuy dem ci jullik mbooloo wala jullik ajuma wala jullik iid dañ koy soxla, nga xam ne bés bi daf koy laaj, waaye ña ngay dajee jil tamit. Waaw, te bu dee ña ngay dajee jil nag, foo jëm rek war nga seet sa bopp, rawatina nag bu dee ci jàkka la, wala ngay dajee ci mbooloo, wala ngay jëm ca bërëb boo xam ne dañ faa jaamu sama borom tabaraka wa taala, ndax boobaa da ngay lor ñeneen ñi. Waaw, da ngay lor ñeneen ñi. Moo tax am na xeetu lekk yoo nga xam ne bu ko nit lekkaan, yonent bi daf koy tere mu ñëw ci jàkka. Waaw, mel ni laaj dafa lor ñeneen ñi, a lor ñeneen ñi. Waaw, te lépp luy lor keneen rek ñu moytu ko. Gis nga yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na ku tukki sax bu mu agsi rek këram te woote wut wala yëgle wut ne mu ngi dikk. Mu ne parce que bëgguma nga fekk sa jabar mu mel noo xam ne du neex a xool. Waaw, xatta tamtashita ash-sha'ira. Waaw, mu ne ba borom karaw gu jaxasoo peñewu, wa tastaxid al mugayyab. Waaw, mu ne bu nga fekk ki nga xam ne jëkkëram newut fi woon tax toppatoowul woon boppam, nee na mu bañ a boog wat karaw yi naqam, maanaam mu defar boppam rek. Waaw, wax naa leen listihdaad lañ koy tuddee. Lu tax? Parce que weñ lañ daan jëfandikoo. Waaw, am na yoo xam ne nag karaway màgg ba àgg ca, wala we màgg ba àgg ca, maanaam soxla lay doon. Waaw, karaw yi naanu commencé gudd, nga wàññi ko ba dégg nga der bi di feeñ, sa wee noonu nga dagg ko. Waaw, xanaa démb ne am na ñu nga xam ne tabaarakalla tabaarakalla li leen wee jaral kenn xamul lan la, te waaw mën na gaañ nag. Waaw, mën na gaañ. Yooyu kawari naq ak ni ko imaam Nawawi waxee rahmatullahi alayhi. Waaw, nee na am na xadis buy wax ne dañu waxtul ci dagg naanu ak lelliwe ak xuuf poqotaan ak wat naq, ne duñ ko bàyyi lu ëpp 40 guddi. Mu ne wax firiwul ne da nga war a bàyyi 40 guddi yu ne nga def ko. Dafa waaye day wane ne ku toog ba 40 guddi ba nara romb te defuloo ko, yaa ngi def musiba, maanaam ëpp na. Waaw, ëpp na.
Ëpp na. Yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel. Waaw, bu dee li ñu tuddee lelliwe nag, am na façon bu ko borom xam-xam yi jàngalee. Defe naa Imam Nawawi tudd na ko ca sharxam ba mu sharxa Sahih Muslim. Wax naa leen Imam Nawawi kenn du moom. Moo tax ñu yokk yitte yi. Da 41 at jëm ñaar la dund, waaye li mu bind kenn xamul na mu toll. Moo tax bés bu set rek nañu baaxoo jàng bind, waaye bés bu set nañu bind li ñuy jàng. Rawatina leçon yi nañ koy bind, nañuy jël note. Te incha allahu balaa yàgg dinañ tàmbali di def nag ay laaj ak dégg nga, laaj yu jëm ci li ñu jàng ba xam-xam nañ ko am déet. Waaw, dinañ ko tàmbali. Parce que itamit boo dee jàng passivement nii rek mën nga fàtte lu bari, waaye del jël note di bind. Waaw, mu ne boo dee dagg sa wee, li ñu gën a sopp nga njëkkee weyi loxo yi. Boo dee njëkkee weyi loxo yi, nga njëkkee ndeyjoor. Boo dee njëkkee ndeyjoor it, nga njëkkee baaraam bi sàbbal, al musabbiha. Waaw, naar yi wala yaaram yi, baaraamu saagakaay lañ ko tuddee woon, sababa yonoon tuddee ko al musabbiha, baaraam bi sàbbal Yàlla. Waaw, moo topp ci baaraam ndey bi, moom ngay njëkk dagg weyam, teg ci baaraam digg bi, teg ci baaraam bensër. Bensër moom ngeen di tuddee the ring finger, mooy baaraam bi ñoo takk jaaru. Teg ci alxinsër, mooy baaraam sànqalañ, mooy baaraam bu tuuti bi. Nga soog a ñëw ci baaraam ndey bi, mooy al ibham. Soo paree ci ndeyjoor bi, nga dem ci càmmoñ bi. Càmmoñ bi nag nga njëkkee baaraam sànqalañ bi, teg ci baaraam jaaru bi, teg ci baaraam digg bi, teg ci baaraam sabbalukaay bi, teg ci baaraam ndey. Dem ci tànk ndeyjoor yi, tànk ci ndeyjoor bi, nga njëkkee baaraam bi nga xam ne mooy baaraam sànqalañ bi, moom ngay njëkkee, dem ci baaraam jaaru bi, baaraam digg, baaraam sànnekaay wala baaraam sabbalukaay, waaw, teg ci baaraam ndey bi. Soo boobu noonu ngay njëkkee. Bu dee càmmoñ bi nag, nga tàmbalee, naka la tuddati, maanaa tànk ndeyjoor bi laa ne da ngay njëkkee baaraam sànqalañ bi, teg ci baaraam jaaru, teg ci baaraam digg, teg ci baaraam sabbalukaay, teg ci baaraam ndey. Nga dem ci tànk càmmoñ bi, njëkkee baaraam ndey, dégg nga, teg ci sabbalukaay, teg ci digg bi, teg ci baaraam jaaru, teg ci baaraam sànqaleñ. Maanaam sens inversé lay doon. Ma mel ni waxtu waa ngi naaj si wala gudd si. Tabarakallahu, ñu yemale ko foofu ba subaak jàmm. Defe naa ne xam nañu li nga xam ne mooy lenn ci ni ñoo doxalee sunna yi nga xam ne mooy sunna yi fitra. Waaye bu ñu waxee yii nag, dafay yóbbaale yaram yëpp. Waaw, fépp foo xam ne rek am na tilim, diggante baaraam yeeg bakkan beeg, dégg nga, barab yi nga xam ne dafa dajaloo ci yaram wi tey am tilim di fa dajeek, wala biir nopp nga xam ne mën na tilim ba léeg-léeg mu yàqal la sax dégg, ak fépp foo xam ne ñaq wala pënd nekk na fa ci yaram. Kuy njabootu yonantu sallallahu alayhi wa sallam dafa war a sonne loolu ba tabaarakallahu mu set. Ndax diine ji kat diiney set la. Yal na Yàlla setal suñ biir, setal suñ biti, nanguñu ci àdduna, nanguñu ci àlaxira, bi barakati mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.